Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Borom tabaaraka wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di jaajëfal Seyxuna Seex Ahmad al Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi sunu kanam lool, ba lim bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja Seyxuna Ahmad al Xadim, sunu Borom kàttanal ko bam def ko te am na ko mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp ak taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Waaye di am kontaan bu baax a baax ci lii nga xam ne Yàlla dogal na Sëriñ Massamba yi amal ko tey fii ci jataay bii di jataayu Sëriñ Madiang Guèye. Muy mbégte moo xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala dogal na ñu am ko, waaye nag mbégte moomu bañ ko amee itam ñu bokk koog yi nga xam ne ñooy bokk yi, bokk koog dëkkandoo yi, waaye bokk koog yi nga xam ne itam ñooy xarit yi ak ànd jàmm yi. Ñu di leen wax ne barab bii de seen barab la, kon nag ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mu mel ne jataay bi yëg ngeen ko bëgg lool, ndax mel na ne ca la jiitu woon ci xew-xew yooyu ñu xamoon, Yàlla dogal na boobu ngeen ko mébatoon, waaye sunu Borom tabaaraka wa taala dikk ak dogalam. Inal umuura isaa mallaahu yassaraha atatka min haysu laa tarjoo wa tahtasibu. Mbiri moom lu mu jafe-jafe, insha Allahu taala, bu ko Yàlla yombalee, dana la dikkal ci bu gaaw, ci foo xam ne sax jotul ne maanaam nii la mënoon a demee. Kon ba tax na kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba ngeen ko mébétee yàgg na lool, waaye tey jii la ko Yàlla door a dogal ba léegi mu nekk seen xel. Ngeen di ko bàyyi xel ngir lan? Ngir kóllëre gi nga xam ne moom na Mame Madiang seqoon ak Serigne Massamba. Kóllëre googu ngeen ñëw ngir fettali ko, ngir dundal ko. Ñu nit bañ yëgee loolu, ñoo xam ne loolu kat bind la bu yaatu boo xam ne mboolem njaboot gi yëpp war nañ cee jàngate. Loolu moo waral dañu itam bañ ko yëgee dañoo maase yëgal ko mbooleem mbokk yëpp. Ba tax na mbooleem njabootu Maam Lamine yëpp teew nañ fi, la tàmbali ci taaba ba ca caat ma, ñëpp teew nañ fi. Waaye naka noonu itam sunu bokk yi itam nga xam ne mooy bokk yi ñi sant Jaxate, Sëriñ Xadim Jaxate itam yebal na fi maanaa ab délégation ci njiital Sëriñ Amsatu Jaxate. Naka noonu itam Sëriñ Xaadi Jaxate itam teew na fi, Sëriñ Amsatu Jang. Naka noonu itam waa kër Sëriñ Mor Lo itam, nga xam ne Sëriñ Mor Lo ak Sëriñ Madiang Guèye, ku ne xam na ne ñoo bokkoon nekkoon ci ëttub Sëriñ Massamba, doon liggéey seen liggéey ba rëy boobee ba suñu Borom tabaaraka wa taala jële leen fi. Loolee nag njaboot gi ñëw ngir bëgg a feddali kóllëre googee seen diggante ak Sëriñ Madiang Guèye. Kon ñu ngi rafetlu seen teewaay bu baax a baax, di dalal gan yëpp daal, di dalal sunu mbokk yi tedd yi ni ma ko waxoon léegi rek, te Sëriñ Seex nekk ci bopp bi. Ñu ngi leen di wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Kon dal leen ak jàmm. Kon dañ doon ubbi rek insha Allahu taala ñu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il: fa zakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ixwatul irada, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li taifa muridiya, a Seex Muhammadul Muntaxa al Bachir, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Niki noonu it ñu ngi ciy teg bu baax Sëriñ Momar Anta Saly Mbakke mi nga xamante ne tey moo fi toog teewaayu Seex Masamba Mbakke, di ñaan sunu Borom gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba li mu naa la liggéeyal waajur mu tedd wa ci ëttëb Sëriñ Tuubaa bi mu àggale ko, ànd ko njaboot ak Seex Masamba Mbakke gépp. Niki noonu di ci teg bu baax a baax Sëriñ Abdul Xabir mi nga xamee ne kenn la, ni ma ko waxoon rek keroog ca jotaay ba, ne néew kaddu lool waaye rëy jëf lool, nekk ci gannaaw magam yi rek. Yàlla na saa Borom dëral ko moom it te kattanal ko ba li mu yéene liggéeyal waajur mu tedd mu àggale ko. Di ci teg bu baax soxna Daba Mbàkke bintu Cheikh Massamba Mbàkke, di ñaan suñu Borom gën koo dëgëral moom it ak njaboot, mbooleem njaboot ak Cheikh Massamba Mbàkke gépp. Waaye nag di ñëw ci jotaay bi, di nuyu bu baax a baax xalifa Sëriñ Madiang Guèye di Sëriñ Cheikh Guèye, di ko nuyu bu baax ci turu lañ na saqaafa bi nga xamante ne Sëriñ Mamor Mbàkke moo joxe ndigal ñu taxawee ko, waaye fab ca kanam Sëriñ Cheikh Mbàkke mii moom Cheikh Mahmoudan Jobbe na ko àndal ak ñoom liggéey bi ba jataay bii nii mu boole ko ñu ne ko demal ànd ak ñoom ci liggéey bi, ndax liggéey bi sunu liggéey, ndax liggéey mag ñu baax ñaar dañ ko war a saytu. Kon ñi ngi koy nuyu baax Sëriñ Cheikh Gueye, xalifa Sëriñ Madiang Gueye. Niki noonu nag di nuyu baax jawriñam ji nga xam ne moo ko fi teewal di Sëriñ Bara Gueye, ndax jàpp naa ne bi ñu yëgee bis bi ak léegi, ku gis jataay bi xam ne mbooleem li aju ci maam Sëriñ Madiang teew nañ. Kon nag ñu ngi koy nuyu baax, di ko gërëm, di sant Yàlla baax ci dalal bi. Waaye nag ci tàmbali rek, niñ bëggee doxee waxtaan yi mooy dañuy jox soxna Ami Mbàkke mi nga xamante ne moom moo ñuy ubbil ci alxuraan, ñu doon di àggale liggéey bi. Soxna Ami Mbàkke, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom def ko mag te sàmm ko te aar ko. Mu mel ni ki ne kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon sànq, Sëriñ Seex bi muy jóg dafa ànd ak mbooleem bunti kër yi Seex Masàmba Mbàkke gépp, kenn desut. Kenn ku ci nekk la nga doon jàpp bàyyi nga ko ngir ànd ak Sëriñ Cheikh ñu wéyal ndigal la Sëriñ Mamoor Mbàkke Anta Sali, di ñaan suñu borom yàggal ko ci kanam mbooloo mi lool te dëgëral ko ba lim naa lépp mu àggale ko. Kon mbokk yi, ngir njëkkalanteeg waxtu wi rek, kon na xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo jëfandikoo coobareem, ndax ca tàkkusaan la jataay bi waroon a nekk, waaye gis ngeen ko, borom bi nii la ko bëggee. Kon fay lay alhamdu, ñuy sàkku rek kon képp koo xamante ni tim yaa ngi fiy jël kaddu it, nga bàyyi xel baax a baax jataay bi nga xamante ne ñi nga xam ne ñooñu doon dalal ca soo ba léegi ñi ngi fi ngir di ñu teeroo. Waaye buñ sañoon ne ndege ni ñaanalante nañ wax dëgg Yàlla, waaye borom bi subhaanahu wa taala la moo ko defee noonu. Waaye kon képp ku fi jël kàddu ñu nga bàyyiwaale xel rek waxtu woowu nga xam ne ñu ngi koy téye kilifa yi, ñu sóor ko baax. Kon ci tàmbali, incha Allah, niñ bëgg jotaay bi demee ko, niñ jox suñu Aboubacar Ndaw mu indil ñu ab tomb bu am solo boo xamante ne mbokk yi mat naa bàyyi xel, ndax Sëriñ Tuubaa dafa jaboote ku nekk, kenn ku nekk mu am lu mu la defal. Waaye ay Seex Masàmba Mbàkke nag am ci ay xususiyaatam xaasa yoo xamante ni dana jaadu bu nu agsee ci bis bu mel nii, indi jëmm ji mel nii Sëriñ Madiang Guèye, muy kenn ci njaboot ak Seex Masàmba Mbàkke. Tey ñu indi tomb bu mel noonu, xam jagle gi nga xamante ne moom la am ci Sëriñ Tuubaa, waaye xam jagle gi nga xam ne moom la am ci yoonu mooy. Kon Aboubacar Ndaw, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar, wasalaatu wasalaamu ala nabiyi almuxtaar wal ali wa sahbi wal qadimi wal axyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi, fa minhum man qada nahbahu. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiqu alladi bayna yadayhi wa tafsilu kulli shay wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Mbokk jullit ñi, gannaaw bañ leen nuyoo, siyaare leen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala yàggal fi Seex Muhammadul Bachir mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ba liggéey bi nga xam ne moom la sembal maamam mu def ci lu kawe njortam. Niki noonu di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu yàggal fi Serigne Mamor Mbakke mi nga xam ne mooy takk ndeeru Seex Masàmba, ba li nga xam ne war na koo sàmm ci alali maamam ji, mu ànd ko njaboot gi def ci lu kawe njortam. Di ñaan jawrinam ji nga xam ne moo ko nekkal ci tool bi, ànd ak dongo yépp ak waa kër gi yépp, di sëñ Seex Mahmoudan, Yàlla dëgëral ko bu baax ba liñ koy sàmmloo du réer du ruur. Commission culturelle nag amaan mbégte bu baax duggaat ci néeg yi nga xam ne ci néeg yi Seex Masàmba la bokk. At mu jot bu ñu agsee fii di waajal màggal gi, sëriñ bi joxe ndigal, ànd ak taalibe yi ak njaboot gi, ñu dugg ci benn ci néeg yi nga xam ne bokk na ci néeg yi Seex Masàmba. Tey jii nag ñu ñëw di siyaare si njaboot ak sëriñ Madiang Guèye, di ci profité di ñaan suñu boroom kii nga xam ne moo di xalifaam di sëriñ Seex Guèye, Yàlla yàggal ko fi lool ak njaboot gi, ba li nga xam ne moom lañ koy sàmmloo, suñu borom kàttanal ko ci lool. Tey nag commission culturelle ci waajtaayu màggalu Seex Masàmba indiwaat leen benn bind boo xam ne bëgg nañ koo nafar ci li nga xam ne Seex Masàmba Sëriñ Tuubaa cërale na ko boppam.
Muy cër yoo xam ne doy na sëkk Seex Masàmba, doy na sëkk waa kër Seex Masàmba. Xam ngeen ne bokk na ca cër yooyu nga xamante ne Seex Masàmba wéet na ci lool, mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam, mooy ki nga xam ne moo ko leewul boppam, tuddal ko boppam, tànnal ko aw tur. Loolu nag buñ ko doon càmbar di ko xool, dana gis ne duñu gis ku ko ñaareel. Mën naa am sëriñ bi am na ñu mu tudd, mën naa am am na ñu mu jox aw tur, waaye leewul ko boppam, tuddal ko boppam, jox ko aw tur, Seex Masàmba rek wéet na ci lool. Loola it liñ ciy tegtaloo mooy wax ja nga xam ne Seex Musaa Ka moo ko wax ne Bàmbaa ko tudd, moo ko yar bam xàmmi, mu jox ko Seex Abdu Fandaam bam gimmi. Kon day mel ni cër boobu moom Seex Masàmba wéet na ci lool. Bokk na ci cër yi nga xam ne Seex Masàmba wéet na ci, muy bi mu nekkee tuut tànk suñu nopp la ko sëriñ bi tarbiyal boppam, tasfiyal ko boppam, taqliyal ko boppam ba mu mel nii mu mel, kenn fekku ko ci, ndax musul génn ci keppaar ak sëriñ bi. Kon lu nekk ci Seex Masàmba rek Sëriñ Tuubaa moo ko ci def. Loolu cër la boo xam ne Seex Masàmba wéete na ko. Loola it liñ ciy dox teg, liñ ciy am tegtal mooy wax ja Musaa Ka di wax ne Bàmbaa ko tarbiya diggante Gànnaar ak Jolof, Seex Bàcc moo ko doye waar. Bokk na ci jagleel yi nga xam ne Seex Masàmba wéet na ci, mooy yitte ju kawe ji nga xam ne kenn fekku ko ci, ndax yitteem ju kawe jooja moo ko may mu mujj ñëw, waaye kenn ëpp ko cër. Loola la ñuy joxe tegtal ci loolu mooy wax ji Seex Ibrahima Diop Almasari wax ne in kaana asqara al iqwaani al qadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Bu fekkee ne Seex Masàmba ci njaboot ak Maam Mor Anta Sali mooy gi ci gën a néew ay at, waaye buñ dee xool day ñu gën a rëy itte, Seex Masàmba ma nga ca. Itte juuju nag mu am, dafa am ñeenti jikko yoo xam ne pour nga am itte fokk nga am ko. Am na ci ñeent yoo xam ne Yàlla ci mala yi la ko jox, am na ci ñeent yoo xam ne doomu aadama yi la ko Yàlla sédde. Loolu benn waykat mu ngi wax naan wabkur buxuuru xuraabin fi shabanamirin fi basi laysin kabirin fi daha suhalin fi juudi haatimin wa fiqdaami antaratin fi ilmi anafa fi ilmi imaamin Ali. Bu ñu seetloo jikko yooyu, dañuy gis ne baaxoñ kenn mënu koo, kenn gënu koo teel a mën a xëy, waaye Seex Masàmba daawut fanaan ci lal. Bu ñu xoolee jikko yu dañuy wax ne sa li ñuy tuddee tene rab la woo xam ne kenn ëpp ko cawarte. Seex Masàmba ku sawaroon la ci kanam Serigne Touba ba benn liggéeyam ci moom daawu ko naasu, daawu ko yeexe. Bu ñu xoolee aw fit, dañ koy fekk ci gaynde. Seex Masàmba fitam moo ko mayoon mu am lépp lu mu am, aw fitam moo ko may. Bu ñu xoolee ñaw gi mu ñaw, yeewute gi nga xam ne moom la ñu fekk ci njàppaan, Seex Masàmba xel ma ak la nga xamante ne moom lañ ko duyee tax na Serigne Touba taamu ko yu bari ba mu teg ko ci wetam, ba nga xam ne moom mujj nekk loxo ndeyjooram. Su ñu demee ci jikko yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama ak tab ci mën a joxe, Seex Masàmba moo ci raw ku ñuy wax Aatim. Bu ñu xoolee ñame, Seex Masàmba moo ci raw ku ñuy wax Antara. Waaye bu ñu xoolee lewat, Seex Masàmba moo ci raw ku ñuy wax Anafa. Waaye bu ñu xoolee xam-xam mi nga xam ne yonent bi nee na woon maay bay néegab xam-xam, Aliyun mooy sama bunt, waaye Serigne Massamba ku ne xam ne mooy buntab xam-xam ci Serigne Touba. Loola nag moo jural Seex Masàmba Serigne Touba wax waxam juree jooju.
Fa kullu man nasarani fi Masamba fa sawfa yuqdibu nii is laali Masamba immatun siwa himmati. Seex Masamba moomu bokk na ci jagleel yi ko Yàlla jagleel, dégg gu mu dégg Serigne Touba te kenn fekk ko ci. Ndax xam ngeen ne jottali waxi Serigne Touba du ne ku ne ko man, jàllale waxi Serigne Touba du ne ku ne ko man. Ba tax na Seex Masamba moomu dégg gu mu déggoon sëriñ bi daa mel ni lisaanul xaal day wax ne waj alli wasiran min ahli aruna aqi usdud bihi asri wasruku fi amri kay nusabbika kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basira. Daa mel ni Haaruna ni ko Moussa soxla woon ci wetam ngir mu jottalil ko ay kàddoom, noonu la Serigne Touba soxlaa woon Seex Masamba ngir mu di ko jottalil ay kàddoom. Te kàddoom yooyee nag moo tax tey murid yi mën a jëriñoo xasida yi nga xam ne tey moom la ñuy jolleel fu ne, fu ñu mën a toog fu ne. Loola li ñu ci jox tegtal mooy wax ja nga xam ne Serigne Mouhamadul Fadil Mbacke moo ko wax, seere ko Seex Masamba ci cër bu mu jagoo moom kese, ci nettali waxi Serigne Touba te ak yokk du ci am ak wàññi du ci am. Serigne Fallou ma wax ne man li ahadisa haasa sayxi yajmauha xifsan sahihan wala tulfihi yaxtabitu. Sëñ Moulay Bousso ne ko fa man yaxki kalaama sayxi harfan bi harfin mufhiman fahwal kalaami. Kon loolu day mel ni cër boobu Seex Masamba rek ku ci jagoo. Keneen ku mu doonoon ku ne boo jottalee waxi ku mel ni Serigne Touba mën naa am nga yokk ay waxam wala nga wàññi ko. Waaye Seex Masamba de mu mosaan toog ci jotaay bi Serigne Touba, bu ñu paree Serigne bi danaan dem nañ Seex Masamba mu leeral leen loolu. Na ko Serigne bi waxee rek noonu la koy jottalee. Loolu nag ak dégg la goo xam ne suñu borom moo ko jagleel Seex Masamba. Bokk na ci cër yi nga xam ne Seex Masamba moo ko jagoo mooy Serigne Touba ni mu jëlee Seex Masamba dugal ko ci boppam. Nga xamante ne day mel ni Seex Masamba amut jëmmi Serigne Touba moo am ak ab takk ndeeram. Ndax li nga xam ne mooy tegtal ci loolu, Serigne Touba ci boppam baaxoo woon na dénk Serigne Massamba ci njabootam loo xam ne ci moom rek la ko yemale. Ba wax nañ ne waa barsàq bu ñu mosaan a soxla ci sëriñ bu mag bi dara, bu ñu yemee ci Seex Masamba moom lañ koy diis. Wax nañ ne Serigne Touba ba mosaan a toog ci kuréel waa barsàq yu ñuy jàng xasida, su fekkee am na kenn ku koy teewe, Seex Masamba rek lay doon. Mayul keneen koo xam ne dana ko teewe ci jotaay buum nga xam ne kuréelu waa barsàq la woon ku dul Seex Masamba. Bokk na ci cër yi nga xamante ne moom la Seex Masamba am ci sëriñ bi mooy nuru gum ko nuru. Nga xam ne fu sëriñ bi teewut, bu fa Seex Masamba teewee da ngay jàpp ne sëriñ bi moo fa teew. Loola nag li ko jural mooy sëriñ bi da ko mos a laaj bis ne ko Seex Masamba ana loo bëgg? Mu ne ko xanaa mel ni yow rek. Mel ni yow jooja nag topp na Seex Masamba ba mu mel ni Sëriñ Touba. Loolu li ñu ci joxe tegtal mooy benn naaru gànnaar moo koy seere wax ne qaalu Masamba awil qadimi ata huna falaqad nara fihi jamia sifatihi qultu imraun saxulat sujaajata qalbihi fa bada misaala sayxin fi miratihi. Waaw, kii ñu gis suñ kanam moom sëriñ bu mag bi la wala kan la? Ñu ne déedéet, Seex Masamba la. Kon nuroo ga ñu nuroo ñoom ñaar bañ da leen jaawale, yaakaar naa loolu rafaatale nañ ko Seex Masamba. Loolu jural na ko keroog ba muy jaale ji sëriñ Seex Coro mi nga xam ne doomu Momar Anta Saly la, bi mu wàccee ab liggéey, ba mu defee njaal bi ba noppi dafa jaari kër bureau borom bureau Ndar ngir loo xam ne war na ko faa def moom Seex Masamba ci jottali message bi nga xam ne moom lañ ko dénk mu jóge ci Serigne Touba. Bi nga xamee Seex Masamba ànd na ak taalibeem yi mu faral di àndal ba agsi si bureau Ndar, mbooloo mi bëri lool. La mu njëkk a sàkku mooy moom borom bureau Ndar daf ne dañu wàññi mbooloo mi. Seex Masamba ne ko ñii sama njaboot lañ, fu ma dugg fu ne dañ fa dugg.
Ba mu àggee foofu, ñoom jàng nañ fa jës bu, jàng nañ fa muqaddimaat, ba seere sa mooy toj nañ fa ab kaadar. Loola nag li nga xam ne moom lañ koy dëgërloo mooy wax ji nga xamante ne Cheikh Moussa Ka mu ngi koy seere ca loola nga xam ne moo xewoon foofu ca bureau boobu nga xamante ne moo di gouverneur bu Ndar. Cheikh Moussa Ka moo wax ne ca mooma at lañu ko yebal mu dem Ndar jaale magam ja Cheikh Coro muy borom Ndar, gis borom Ndar. Ndongoom ya jàng nañ fa kanam borom Ndar muqaddimaat ak jës bu toj fab kaadal. Cheikh Ibrahima Diop ci melokaan wu moo taxit muy feelu ki nga xam ne mooy Moussa Ka wax ne lawlal qadimu imaamul asri qudwatina la kaana afdala ahlil asri kullihimu. Bu dugutoo nag Serigne Touba, Cheikh Massamba lay doon. Loola nag day wane ne ko nuru na ko ci léppam. Bokk na ci jagle yi nga xam ne Cheikh Massamba am na ko ci Serigne Touba, mooy ki nga xam ne moo takkook Serigne Touba bi mu ganee jamono ba ni Serigne bi génnee jamono. Amul diir boo xamante ne tàqali ko nag Serigne Touba lu dul fan yi nga xam ne ci la nekk ci biir géej gi. Loola nag buñ koy jàmbar dañu gis ne ànd naa ak moom 12 at balaa sëñ bi dem ci géej gi, liggéeyal ko ci diggante di ko sosal ay daha, di ko sotal ay xalima. Niki noonu ànd na ak Serigne Touba ci satal ko, defaral ko li nga xam ne mooy ay feggu yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan jëfandikoo. Ba am na ku baax ku wax ne feggu yi nga xam ne moom la Cheikh Massamba doon liggéeyal ku baax ku dul Cheikh Ahmad Bamba, suñ ko dugaloon ci bënn, nee na moom wóolu na fecc li bënn ga ci jëmmam. Kon loolu day wane ne kon feggu ya bëri na lool, ndax ak bënn ku ko duy ay feggu ba mu fees nga wóolu ko fecc li sa jëmm, day wane ne kon fegg yam liggéeyal Serigne Touba kon bëri na trop, te booba jamonoy ndaw la. Niki noonu Cheikh Massamba liggéeyal na kii nga xam ne mooy Serigne Touba 22 at gannaaw bi mu jógee ci géej gi 1902 ba 1927, ci diggante di ko sàkketal, di ko mbaaral, di ko defal ay néegi kaskare. Loolu nag kon dañuy jox tegtal ne waxaasa Cheikh Massamba sabal xayri wa intusit fal yanju bil marami. Cheikh Massamba daal ak dundam lépp di 62 at yi mu dund ak ñaar, wala bu la neexee nga ne 60 at yi mu dund ak ñett, lépp rek da doon sotti aw yiw ñeel jaami Yàlla yi. Looloo tax Serigne Touba wax ne qaddamani Massamba xidmatan lam yaqdimha li ahad fa xasastuhu maalam axus ahad. Cheikh Massamba liggéeyal na ma liggéey boo xam ne kenn mësuma ko liggéeyal, looloo tax ma jagleel ko man it lu ma jagleelul kenn. Loolu day tekki bay ba Serigne Touba wax ne abli lazina qad banaw aw naqalu am tiati yawmal jawa maa yusxalu. Kon képp koo xam ne liggéeyal na Serigne Touba rek, Cheikh Massamba mooy ki nga xam ne moo ci jiitu. Bokk na ci li Cheikh Massamba jagoo ci Serigne Touba mooy cër bi mu am ci xasiida yi. Te xam ngeen ne Serigne bu mag bi waxut ne li mu gañe tubaab bi mooy karaamaam, waxut ne ndam li mu am ci kanamam mooy karaamaam, waaye ba muy tudd karaamaam daf ne karaamati xattu yeddi, sama karaama ji nga xam ne moom laay damoo sama kanam borom mooy sama xasiida yi. Xasiida yooyu nag doxaliwutoo kenn ak diggante ma xasiida yi ku dul Cheikh Massamba. Moo tax Sëñ Abdou Karim Touré mi ngi wax ne matnul xasaidi min yaddil karimi ila yaddayka wal baadu mansumun wa mansuuru. Nee na xasiida yi su mosaan jóge ci loxol ku baax ki du jaar fenn balaa fenn lu dul daa agsi ci loxol Cheikh Massamba. Moo tax Serigne Touba bi mu gisee ne xasiida yi mënul ñàkk mu tege ci loxo, dafa listixaarloo boroomam. Waaye bi mu listixaarloo boroomam, boroomam daa mel di ko joxoñ Cheikh Massamba. Inna sayxal xadimi istazana min rabbihi fi istiktaabi Cheikh Massamba fa atal ilhamu bi tanfisi zalik. Waxaat feneen ne ci waxi Musaa Ka inna al xasaida tasku ila an laa yaqtuha xayra Massamba fa awdawtuha la. Bokk na ci cëri Cheikh Massamba yi mooy mu am sañ-sañu ci xasida yooyu, sañcee génne, sañcee dugal. Te xam ngeen ne alali Serigne Touba ju mel ni xasida ku ci sañ a dugal wala nga sañcaa génne, Yaakaar naa loola am nga loo xamante ne yow rek yaa ko ci jagoo. Moo tax ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Ka wax ne Serigne bi moo ko digaloon ne ko sottil xasida yi nga xam ne moom laa bind di ko maas, ndax jox naa la ci ndigal. Ndax xasida yi kat daa mel ni ki dañuy jëmm yoo xam ne amuñ ruux, waaye soo leen bindee maas leen dana mel ni am nañuy ruux. Loola nag Seex Masamba kon moo tax xasida yi mën a naaw ci biir taalibe yi. Seex Masamba moomu sëñ Moussa Ka mu ngi koy seere di wax ne ca mooma at, ca mooma at ca mooma at la Seex Masamba tàmbalee génne ci biir xasida yooyu li nga xamante ne war naa génn, tàmbalee na bit ci biir xasida yooyu li nga xam ne ëpp na ci li nga xam ne mooy doomu aadama. Moo tax sëriñ Moussa Ka wax ne lu war a génn lépp na nga ko génne, lépp lu war te génn bul ko génne. Ca mooma at la Seex Masamba génne wasilatu rabboo yi daal ñu sànni, moo génne woon adaiqul fadaili min fulkihil masuuna inda jurbeli. Seex Masamba moomu mooy ki nga xamante ne moom kese, moom rek moom la sëriñ bi waxoon ne ko Masamba maa ngi fàttu, képp koo xamante ne ñëw na fi di am lu mu lay wax na la wax, képp koo xam ne ñëw na fi di am lu mu lay jox na la jox, su la munta wax wala mu woon mën laa jox na dem feneen fu mu xam, waaye man maa ngi fàttu. Kooku Seex Masamba rek la ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Loolu nag moo jural cër yi nga xam ne moom la Seex Masamba am. Bokk na ci cër yooyu ba tey Seex Masamba dundam gi mu jël kero bi mu ganee jamono ba ni wuy jee boroomam, moom Seex Masamba lépp mu jagleel ko sëriñ bi. Déglul sëriñ Seex Muusaa Ka la muy wax naan mus la def Seex Bamba doomi baayam, ba muy xaleel xam na ne moo di baayam. Mus la def Seex Anta borom ak borom saam ay nawle ngir xam ne ne ñooy rambu fa saam. Kon moom bi mu noppee gis Serigne Touba rek njaboot ak Serigne Touba gi la def Serigne Touba, continuer di liggéeyal Serigne Touba ci ñoom. Bokk na ci li nga xam ne Seex Masamba jagoo na ko ba tey mooy tab gi nga xamee ne am na ko te kenn du ko ci fekk. Seex Masamba moomu wax nañ ne bu mosaan taxawal julli lu nekkoon ci ay poosam da koy joxe ba mu jeex ngir bëgg a mën a wéet ak boromam. Seex Masamba moomu bëgg ak Serigne Touba jaral na ko mu tayle doomu aadama ngir am bëgg ak Serigne Touba ak na mu ko bëggee. Seex Masamba rek ko mos a def ci yoon wi. Seex Masamba moomu am na ku ne ko dégg naa ñu ne da ngaa tabe lool ba nee nañ sax yaa ma gën a tabe. Seex Masamba ne ko sikkuwul de, ndax ni nga ma moomee su ma la ko moomee woon joxe naa la bu yàgg. Kon loolu day wane ne ak tab Seex Masamba kenn fekku ko ci. Loola nag doy na ci sëkk rek la Seex Mamadul Fadil seere ci moom. Tul fal xufaatu wa fuudan inda mahdarihi la farqa bayna sawil qurba wa man sahatu taraahum haakifiina aw lahu wa humu lima sa yarmi lahum ka annahum rubitu yuxtil jasila bila mannin wala sa'amin la huwa munqabidu bal huwa munbasitu. Kon Seex Masamba noonu la meloon ci tab. Kon bokk na ci yi nga xam ne Seex Masamba wéetoo na ko mooy Yàlla may na ko sansu liggéeyal na Serigne Touba ba gisatu ko. Yàlla may na ko sansu liggéeyal na mbooleem njaboot ak Serigne Touba. Yàlla may na ko sansu liggéeyal na ko mbooleem ay magam. Kon loolu day mel ni Serigne Touba rek, Seex Masamba rek mooy ki ko jagoo. Waaye ànd ak loolu lépp nag daa mel ni ngëneel daal mu ngi ci mujj ñëw. Ngëneel la suñu borom soo ko nattee day mel ni mu ngi ci mujj ñëw. Bu doomu aadamay joxe ku njëkk a ñëw yaay gañe, waaye Yàlla day buy joxe daa mel ni ku mujj a ñëw yaay gën a cëru. Nañu jàngat histoire, dañuy gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj a ñëw ci yonent yi, waaye mooy seen kilifa. Dañuy jàngat histoire ne alquran de moo mujj a wàcc, moo mujj a wàcc téere suñu borom yi, waaye moom folli mboolem téere yëpp. Waaye Serigne Touba moo mujj a ñëw ci waliyu Yàlla yi, waaye yaakaar naa folli la mboolem waliyu yëpp. Seex Masamba moo mujj a ñëw ci njaboot ak Serigne Touba, moo tax cër bi mu am moom rek mu jagoo ko ci. Loola nag alquran moo ñuy wax ne walal axiratu xayrun laka min al ula, te sens boobu kenn mënu koo am, wala yulaqaha ila su asin azim. Moom la Serigne Touba di wax ne fa tallu qad yabdu amaama al waabili wal fadlu lil waabili laa li talli. Bu ñuy wax toog ab taw, yaakaar naa toqi toqi ndax taxu ñuy wax ab taw.
Daa toqi toqi ndox day mooy jiitu waamee doo ko ñëw. Kon Seex Masàmba daa mel ni ki moom waamee la ci yoonu murit, mooy waamee la ci kanam kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li mu bëggoon lépp mu taxawee na ko. Kon daal Seex Masàmba ci li ñuy mujjee, kenn la ci koo xam ne mooy koo xam ne ak dundam lépp dafa koo tënk ci am kilifa. Moom day Serigne Touba la mos a def kilifaam, moom day njaboot ak Serigne Touba la mos a def kilifaam, moom day ay magam la mosoon def kilifaam. Kon Cheikh Massamba lii mooy yi nga xamante ne jagoo na ko moom kese, muy cër yoo xam ne Serigne Touba moo ko rafaatale. Kon bind la boo xam ne war nañ koo rafaatale, war nañ koo jàngate ci dund ak Cheikh Massamba, ngir lii la commission culturelle waajale woon tey, ngir waajale ko màggal gi nga xam ne moo di ñëw, ñu ànd kook njaboot gi, ànd kook waa kër Sëñ Cheikh mii, ngir rek fàttalikuwaat Cheikh Massamba ci cër yi nga xam ne moom la jagoo ci Serigne Touba. Kon Serigne Touba day, Sëñ Cheikh Massamba day mel ni ki cëram booba ak njabootam doy na leen sëkk te ñëwuñ ca kenn. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.